عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki talib yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nu am yéen yi àndaat ak yéen jotaay ñu dana ànd ak yéen, muy jotaayu Taysiirul Asiir. Te tey ñu toll ci turu juróom benneel wi, muy assalaam. Sëriñ bi wax ci xasida gi ni: wasalli yaa salaamu wal tusallimi ala alladi bihi fakakta walami. Turu juróom benneel ci turi asmaul ci asmaul husna yi, benn yoon dong nag la ñëw ci alquran ci xeet bi mu ci doon turu Yàlla noonu ci tur ci noonu mu dikkee, muy aaya bi suñu Boroom wax ne: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus salaam. Kon boobu dañuy wax ni benn boobu la ñëw ci noonu mu tëdd ci alquran. Wàcc rot na it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daan def bu jullee ba sëlmal julli farata wax ne: allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Ci saxiixu Buxaari Muslim ñu jële ci Ibn Mas'ud radiallahu anhu mu wax ne dañ daan def bu ñu masaan julli ba noppi ba sëlmal ànd ak yonente bi, dañuy wax ci biir julli gi ne: assalaamu alallahi qabla ibaadihi, assalaamu ala jibrila wa mikail, assalaamu ala fulaanin wa fulaan. Yonente bi mu sëlmalee wëlbatiku jàkkaarloo ak nun ni nu: inna Allaha huwa salaam, Yàlla mooy assalaam. Ku ci toogati di julli na wax ne: attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Mu ne saa bu waxee loolu yi, bépp jaam bu baax bu nekk ci kaw asamaan mbaa mu nekk ci suuf rek, sa ñaan googu dina àgg ci moom. Nga dolli ci ne: ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba waxee loolu nag, seet lu la neex ci ak ñaan nga tànn ko ñaan ko. Kon noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Maanaam assalaam ci làkku arab nag mook alquddus dañoo jege, ndax boo nee xaddasahu li muy tekki mooy sellal nga ko ci lépp lu ñaaw. Waaye assalaam it nag ñu ngi ko jëlee ci assalaama, muy ak mucc. Li muy tekki kon mooy ki mucc ci yamoo ak kenn ci mbindeef yi. Assalaamu day ñëwee ba tey ci maanaam jàmm rek, muy al aafiya. Ibnul Qayyim radiallahu anhu day wax ci nuniya bi ni: hada wa min awsaafihi alqudduusu zu tanzihi bittaadimi lirrahmani wa huwa assalaamu ala alxaqiqati saalimun min kulli tamsilin wa min nuqsaani. Kon turu assalaam nag waaye dikkaat na baat bi ci jëm bopp nag, lu dul mu dikkee noonu ma ko waxee ni benn yoon la ci alxuraan, waaye baatu assalaam rek ak salaamun ak tëggee ñu demee noonu dikk na ci alxuraan ci ay maanaa yu bokkut nag. Kalimatu salaam ba ci jëkk mooy aw tur la ci tur Yàlla yi, moo dikkee ci.
Ci aaya boobu ma tuddoon léegi ni benn lañu ci alxuraan, kon turu Yàlla wi moo ñëw foofu ci aaya boobu. Foofu mi ngi fi jublu assalaama, mucc. Assalaam ci àq Yàlla li muy tekki mooy mucc ci mboolem ayib yi ak mànkaa yi ci jëmmi boppam ak meloom ak i jëfam. Ba tey assalaam day ñëwee ci maanaam zu salaam, ni ko Ibnul Qayyim waxe, dafa ne assalaam ci tur Yàlla yi ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Benn bi mooy masdar la, te ñu jublu ci ni mooy boroom jàmm, ñu asaf zoo gi, zu salaam, ñu asaf zoo gi day dikkee maanaam moom. Boo nee asalaam ci tur Yàlla day amee maanaam zoo asalaam, ñu asaf mudaaf mi. Waaye bu ñaareel bi day dikkee ci mu amee maanaam masdar, day dikkee masdar amee maanaam faa'il. Ni ñu tuddee laylatul qadri mooy salaam, lañ ci jublu mooy saalimatun min kulli sharrin, aji mucc la ci wépp ay, ci lépp lu bon, muy aw yiw woo xam ne aw ay raxu ca, lu bon raxu ca. Kon bu ñu nee Yàlla salaam la, mooy ñu di ko firee ni mooy ay jëfam mucc na ci lépp lu bon, bépp ay, ay meloom mucc na ci bépp mankaa. Kon Yàlla salaam la, liñ ci bu ñu ko waxee mooy saalimun la mina shariki, mucc na ci aji bokkaale, mucc ci ndend, mucc ci ab nawle, mucc ci soxna, mucc ci doom. Kon bu ñu xoolee ni ko Ibnul Qayyim waxee, bu ñu xoolee benn bennati melo yi suñu borom yi, danga gis ni melo bu mën a doon rek day mucc ci ab safaanam, muy la koy indil ak manka da ciy mucc. Boo ne Yàlla xaadir la, kon Yàlla salaam la, ay saalim la min al aajisi, ku mucc la ci ak tële. Iradatullahi salaamun la min al xuruj an al xikma, bu ñu ko waxee mooy Yàlla iraadaam lu mucc la ci génn xikma, génn ak xere. Waaye xam-xamu Yàlla, Yàlla bu ñu nee aalim la, ilmuhu salaamun min an nisyaan, mooy lu mucc la ci fàtte wala di soxlawoo fàttaliku mbaa ay xalaat. Waaye bu ñu nee xayaatullah, ñu ne xayaatuhu, kon mooy itam saalimatun min al mawti, ay salaamun min al mawti. Bépp melo ci melo Yàlla yi rek salaamun la, ay saalimun la ci ab safaanam, ci lu koy andi ak manka. Sam'uhu ñu ne salaamun min as-samami wan naqsi, dafa manqué. Bu ñu nee salaam sam'uhu ñu ne dafa mucc ci tëx ak manqué dégg. Kalaamullahi ñu ne salaamun min al kasibi wal laxwi wal xata'i wal fuhsi, Yàlla ay waxam dafa mucc ci fen, mucc ci ay neen, mucc ci njuumte, mucc ci lépp lu ñaaw. Kon loolu benn la ci maxnaa yi alquran andi assalaam, muy dikk na doon tur ci tur Yàlla. Ñaareel ba, salaam dikk na ci alquran amee maanaam nuyoo ak taxiya. Suñu borom wax ci alquran ni wala taqulu liman alqaa ilaykum salama, am ñu jàng liman alqaa ilaykum salaama lasta mumina. Kon salaam de dikki ci alquran dikke maanaam nuyoo. Suñu borom it def nuyoo ay nuyoo jullit yi ci àdduna ak seen nuyoo ak moom bu ñu dajee muy baatu salaam. Li suñu borom waxee ci alquran wa tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam, mooy seen nuyoo ci bu ñu dajee ak moom mooy baatu salaam. Am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér mu wax ni Yàlla bi mu bindee Aadam ba matal bindam mu doon lu yamoo, daf ko wax ni ko demal ca mbooloom malaaka yële nga nuyu leen te déglu leen, lu ñu la nuyoo rek na nga xam ne mooy sa nuyoo yow yaa soo xeet. Ba mu demee ca mbooloom malaaka yi ñu leen assalaamu aleykum, ñoom ñëpp ñu delloo ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoom ñoo ci dolli wa rahmatullahi wa barakaatu ñoom malaaka yi. Moo xam ne kon loolu mooy nuyoo bi suñu borom dogal mu war di ko nuyoo moom aku xeetam, moom ak i sëtam. Ab jullit bu nuyoo mbokkum jullit ni ko assalaamu aleykum, day mel daf koy xamal ne ko man mii kat ay jàmmoo laa ak yow, jàmm képp mooy bàyyi ko ci sama wàll, Bu ko defee mu xamee ca ni kii du ab noonam, ab xaritam la, mu xam ni jàmm ko tax a jóg waaye xeex taxu ko jóg. Bu ko defee mbokkum jullitam moom mu delloo ko loolu yi ni ko wa aleykum salaam, muy tekki ni may itam di jàmm rek bàyyee ko ci sama wet jëm si ci yow, xuloo maa yow, xeexu maa yow, duñ ay noonu, ay xarit lañ. Ku ñu wax Sufyaan Ibnu Uyayna radiyallahu anhu dafa wax ni nit ki fi mu gën a wéete ñetti barab la, ñetti barab ci la nit di gën a wéete, mooy bi mu jëkkee ni cëpp fii ci àdduna, ak bis bi mu duggee ci bàmmeel, ak wala bis bi mu faatoo rek, ak bis bi ñu koy pank, bis bi ñu koy dekkat. Mu ñett yooyu mooy ñett yi nit gën a wéete ci àdduna. Moo tax suñu borom teral Yahya Ibnu Zakariya alayhi salaam, mu teral ko ci mu mucc ci ayu ñetti béréb yooyu, ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan. Waaw, ndax bis bi nit kiy juddoo dafa ñëw génn fa mu nekkoon dugg ci beneen monde bu yees. Moo tax lu ci ëpp nit bu ne cëpp ci àdduna la muy jëkk rek mooy jooy ndax wéetaay ak jaaxle. Waaye bis bi muy dee it mooy bis bi mu gisee ñoo xam ne tey la leen mas a gis, mosu leen gis. Wéetaay woowu kon keroog ci bis yi gën a wéet la bokk. Naka noonu nit ki bis bu muy dekki dekki rek gis ba boppam ci béréb bu yaatu boo xam ne xamul fii fan la, wéetaay woowu mun na ñett ci béréb yi wéetaay yooyu. Moo tax suñu borom musal ci Yaxya ibnu Zakariya ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Ñetteel bi ci ni baatu salaam dikke ci alquran dana dikke amee maanaam islam. Qaala taala, suñu borom wax ci alquran ni yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, ñu jubluñ kon subula islam. Alquran andi na salaam mu ñëwee ci maanaam tagg wu rafet, te mooy li suñu borom wax ni salaamun ala nuuhin fil alamin, salaamun ala ibrahim, salaamun ala Muusa wa Haarun, salaamun ala ali yasin. Loolu aw tagg la wu suñu borom wax, ndax suñu borom dafa wax ci noonu suñu borom wax ci alquran, Ibnu Kasir day wax ni Yàlla li mu leen bi mu leen desalalee ñu di leen fàttaliku fàttaliku rafet ak di leen tudd di leen tagg tagg bu rafet, moo tax ñu leen di nuyu di sàkku di leen sàkku jàmm ci mboolem xeet yi, ñëpp di nuyu di taslim ci ñoom ñooñu. Waaye salaam ci alxuraan day ñëwee ci maanaam aw yiw, lu baax, jàmm. Wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama. At-Tabari di wax ci ab tafsiram wa ida xaatabahum aljaahiluuna billah, mooy ñi umpale Yàlla bu ñu waxante ñoom ci leen lu leen naqari ñoom dañu leen di tontu aw yiw, dañu leen di tontu aw yiw, mooy jàmm képp moom tax a jóg. Kon loolu mooy dikkuk baatu asalaam ci alquran ak maanaa yi mu amee. Jaam bi lan la war a mën a jariñoo ci tur woowu, tur Yàlla woowu muy asalaam. La ci jëkk mooy mu xam ni jàmm ci Yàlla rek lay bàyyi ko, sécurité ci Yàlla képp lay bàyyi ko. Ku sàkku jàmm ak kóolute ci kudul Yàlla it doo ko am. Loolu li ci jullit bi jëkk jariñoo mooy baat boobu muy asalaam, te ñu jublu ci asalaama te muy jàmm ci Yàlla dong la mën a bàyyi ko, foo ko sàkkoo fu dul ci Yàlla doo ko am. Loolu kon mooy maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni allahumma anta salaam wa minka salaam. Jullit bi dafa war jàpp ni jàmm ak sécurité ci jëmmi boppam ak ci këru boppam ak ci njabootu boppam ak ci société boppam, ku ko bëgg faaw nga wéeru ci Yàlla, jafandu ci Yàlla te tënku ci yoon wi Yàlla rëdd ngir bëgg doomu aadama bu jaar ci foofu rek lañ mën a jële jàmm. Kon nit ki saa bu gënee tënku ci sharia te mooy yoonu Yàlla, lu mu ci gën a tënku rek di gën a am jàmm, di ko gën a mën a maye ci kaw suuf. Jullit bi nag saa bu muccee ci wor, mucc ci iñaan, mucc ci ak mbañante, mucc ci ak rëy, mucc ci njëstal, mucc ci ak naafeq, ay cere nit mucc ci lépp lu ñuy tere, boobaa lay dikkee suñu boroom Bi qalbin salimin ci Alxuraan wax te wax na ni kenn du mucc ku dul ki indil Yàlla xol bu mucc ayib. Ab jullit kon kenn du ko melal ci assalaam mbaa ñu di ko melal ci islaam ndare bu ay jullit yëpp dañoo mucc ci aw ayam, ayu xolam te mooy bañante ak iñaanante, waaye ayu làmmiñam ak cëram yi ci yëpp yi mooy wax leen lu ñaaw mbaa mu di leen ko def. Jullit dëgg bala mu nekk jullit, jullit dañuy mucc ci aw ayam. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit jamono bu ne dafa war a dox ci tasaare jàmm ci kaw suuf, ci diggante ci mboolem nit ñi, ak di fekk luy firi aw ay, luy doon ay mu fexe ba di ko fegal nit ñi kem kàttanam, di dox ngir tasaare diini islaam, ndax mooy diini jàmm te mu mën a indi jàmm ci kaw suuf. Ki mel noonu yi mooy kii tudd assalaam ci jàmm Yàlla, comme ni ko imaam Xasaali wax. Borom xam ne bu ñuy leeral turu assalaam dañuy wax ni mooy koo xam ni jëmmam dafa mucc ci ay ayib, ay meloom mucc ci ay manka, ay jëfam mucc ci lu aw ay. Noonu lañ koy firee. Waaye ñu ne waaw, kon ay yii ci kaw yi ñuy gis ci suuf, ci lu li nuru aw ay ci kaw suuf muy lu bon, mooy diggante tawat yi ak xeex yi ak guerre yi am ci diggante nit ñi ak tremblement de terre yi. Kon ndax loolu da dul aw ay, wala boog bu doonee aw ay kon Yàlla daf ko bind? Loolu kon ab laaj la boo xam ne buñ nee suñu borom salaam la, te salaam mooy koo xam ne jëmmam mucc na ci ayib, ay meloom mucc ci manka, ay jëfam mucc ci aw ay. Ñu ne kon ay yi ñuy gis ci kaw suuf fan la bàyyi ko? Yàlla daf ko, ndax dafa am kon lu am ci kaw suuf te Yàlla dogalu ko, wala kon loolu ñu ko mën a firee? Waaye loolu ñu ko firee dañuy wax ni suñu borom aw ay kese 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 du bàyyi ko ci moom, aw ay kese kese. Saa bu aw ay ñëwee, li ngay jàppe aw ay yow boo ko càmbaree ba ci biir aw yiw la ci suuf. Yàlla kon lépp lu mu dugal aw yiw la. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanzi'ul mulka mimman tashaau wa tu'izzu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadikal xayru. Newul biyadikal xayru wa sharru, biyadikal xayru la wax. Ñu xamee ci ni kon lépp lu mu def aw yiw la, doonte aw ay la ci kaw, yiw a nekk ci suuf. Loolu kon ñu xamee ko noonu. Kon luy nuru aw ay bu ko suñu borom tëralee day fekk ne am na maslaha bu nekk ca suuf. Kon Yàlla dina indi lu mel ni aw ay, waaye ngir sos résultat bu yees moo tax moo andi xisab Xadir ak Moussa dalil tegtal la ci loolu. Ndax ku ne xam na ni bi ñu duggee ci gaal gi lam jëkk a def mooy fekk aw dénk mu di ca sonn ba ni ko dajjët. Kon dajj boobu day mel ni aw ay la. Ba mu ko defee fab ay sagar dabbu daaxi ko ca ba mu mel ni lu bon la, waaye fekk ne ba mu demee ba di ko leeral Moussa dañu ko amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fi lbahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasba. Ni ko gaal gii kat li tax ma yàq ko nii, dafa am buur boo ay masaakin dañ ko ay miskin, ay fuqara yoo xam ne ñii dañoo lompañ nekk ci kër ga, ñii di ci liggéey di leen ci dundal. Te buur biñ doon dajeel bu fekkoon ne gaal gi dara sikku ci day foqati gaal gi seen loxo, te ñii kon dañuy ñàkk loolu ñu doon dunde. Suñu borom jox ma ndigalul ma yàq gaal gi, waaye yàq gi ak defar ci. Kon loolu rek benn la. La ca des moom bañ doxee ba fekk ay xale yi fa, mu jël benn xale ba ci gën a taaru gën caa sawar, fii ko fab aw doj ni ko tëll ci bëgg mu toj. Loolu aw ay lay ñëw ci kaw. Ba mu demee ba leeral ko dañu ko wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xasiina an yulxiqahuma tuxyaanan wa kufra. Ni ko ngóor si dafa am ñaari wayjur yu baax, te suñu borom xam na ni bëgg nañ ko mbëggeel koo xam ni bu doxee ak ñoom ci àdduna mën na leen yóbbu sax ci ak kéefar, fanqal leen kéefar googee moo tax suñu borom digal ma rey. Kon rey bi aw ay lay ñëw ci kaw, waaye fekk ne résultat bi ci biir jàmm ko lu wax képp. Kon noonu la demee. Loolu yi rek ab dalil la ci ni suñu borom du indi ayu kese kese, waaye lépp lu ñu aw ay sax aw yiwaat la ci biir, da lay indi résultat bu gën a baax. Kon noonu la ñuy déggee ni Yàlla jëfam yépp aw yiw la, aw ay amu ci.
Am na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wa charru laysa ilayka, aw ay jëm siwut ci yow. Te suñu boroom dafa bind doomu aadama ngir mu texe, da ko bind ngir mu texe. Texe googu mu ko bindal nag, saa bu jàddee aw yoon, Yàlla da koy tegaat ci yoon. Tegaat gi ci yoon nag sorewut ak xale sa doom ju wàcc aw yoon, moo xam dafa sàcc alal jàmbur, mbaa dafa jalgati def lu mu war def, mbaa mu fen, ngàdd ba nga koy ngàdd, mbaa pes ma nga koy pes, mbaa yar ba nga koy caw, jubluwoo ci lu bon, waaye lu baax nga jublu, da nga ko bëgg jubbanti mu jaar ci yoon wi. Kon suñu borom lépp luy nuuru musiba lu mu teg nit ki ci kaw suuf, ab benn mu doon wëlbati nit ki mu delluwaat ci yoon wu jub ba nga xam ne mooy tax mu amul texe, wala mu di ko testé ngir bëgg mu doon ab muñkat. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum, lépp lu leen jot ci musiba rek ni nga xam yéen a ko liggéey ci seen bopp, ndax benn mu nga def lu tax ñu war laa jàjji wala ñu di la testé. Kon dana dikkee moom musiba ci amee maanaam test nga xam dañuy nattu nit ki, examen ko ba xam ci lu nekk. Wala nabluwannakum, suñu borom dafa ne faaw dinaa leen nattu bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat. Naa leen faaw ma nattu leen ci aslëf ci ak ragal ak xiif ak wàññikuk alal ak wàññikuk ay bakkan ak i meññet. Daani ko bashir as-sabirin. Muñ googu nga xamante ne buñ ko defee lu yiw wu rëy la leen di fàggul, moo tax suñu borom bi leen testeel yi ngir bëgg ñu muñ. Kon loolu am nattu leen ngir bëgg. Moo tax ñi xam Yàlla dëgg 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 dara day ñëw lu metti, au lieu muñ ñu sant, dañu far sant sax. Ndax yonente bi daan def lu ko lu bu ma saan am lu ko neex day sujjóot sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Waaye saa bu dara masaan ñëw lu neexut day wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal, sant naa Yàlla ci ñëpp mbir, ndax xamut nu mbir mi dikkee, te mbir mi mën naa am daal dikkee lu naqari waaye aw yiw la, moo tax lépp lu ciy sant Yàlla. Sëriñ Tuubaa foofu la daan xool, foofu la daan gis, moo tax mu ne moo tax mu ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabr. Bu ma joxee ma sant la, waaye boo ma teree it nag ma nangu sa dogal boobu te muñ ko. Daa cee teg ni fal manu wal xataau qataan minka laa min siwaaka, ndax maye ak xañe ci yow képp lay bàyyi ko, bàyyi ko fenn fu dul yow. Faraditu anka. Del wax ni manuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga teree ma, nga gàntal ma, moo ma gënal rafetal gu jógee ci nit mbaa mu jógee ci malaayika mbaa mu jógee ci jinn. Li kaw ni manika huwa al xataaya, ngir su ma la ñaanee nga gàntal ma, gànt googu mooy jëmmi ak may. Li mahwihi al uyuba wal xataaya, ngir day far ay ayib, di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, te rafetal bi def kat kiiraay lay doon ci diggante nit ki ak borom. Kon ki xam Yàlla dëgg day xam ne Yàlla mooy assalaam, lépp lu mu def jàmm la, ak donte day nuur aw ay ci kaw nga jàpp ne jàmm la ci biir. Loolu yi mooy ak xam Yàlla, mooy tawhiid bi war dox diggante nit ki ak borom. Kon moo wax moom sëriñ bi ni anta salaamu alladi sallamta kulliya min uyubi nafsi bi tayyin minka illahu. Yaay assalaam, yaa ma musal ci sama lépp, yaa ko musal ci ayib bi bakkan. Te nit ki kon bala mu mën a nekk assalaam day fekk mucc ci ayib bi bakkanam, te mooy rëy ak iñaan ak njistal ak bañante. Waaye day mucc it ci ayib yi ay cëtam, te mooy du jëw nit, du xas nit, du yàq ab daram, du ko ŋàññ, du ko dóor, du ko def lu jarul. Moo tax Sëriñ Saliou mas na maa jóge ci tool yi ñëw ci moom benn bis, mu di ma laaj tool ya nu def. Ma ni ko tool ya day njëlbeen gi rafetoon na lool, waaye ginnaaw bi lu mel ni mbenaat moo ci am. Mu ne ma waaye lépp sant ci war, ndax mel na ni loolu ci yi gën a woyof ci natt yi la bokk, ndax suñu doon mi ngi tàmbalee natt yi ci bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat. Kon naqsu samaraat mooy bi ci gën a woyof, moom doon teg, kon ñu war a sant. Kon di gise foofu yi sa diggante sa borom mooy di am solo. Maa daanee la ni tur Yàlla asalaam nag dafa làmboo saxal mbooleem meloy mat yi, di rekki mbooleem meloy mankaay ci sunu borom tabaraka wa taala. Dafa am maanaam subhanallah moom asalaam.
Amee na maanaam allahu akbar, amee na maanaam laa ilaha illa allah, amee na maanaam alhamdulillah, amee na maanaam laa hawla wala quwwata illa billah. Kon albaaqiyaatu saalihaat yépp dugg nañ ci baatu nga nangu assalaam, ci ni Yàlla mooy assalaam, nga nangu ko, dugal nga mbooleem melo yi ñuy sellale suñu Borom ci yéelewut ak moom, di ko saxalal mbooleem melo mat yi, dugg nañ ci baatu assalaam. Di ñaan suñu Borom def na assalaam fi dunya wal axira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
عسير